Bëgg ngeen seen aajo faju? Bëgg ngeen? Waaw kay. Kon waxal ma dégg ndax li ñuy wax gëm nañ ko war. Bismillahi rahmani rahim. Alaa lahul xalq wal amr. Kenn du moom. Lu tax? Tabarakallahu rabbul alamin. Ku ko sopp waxal li ko bi wax laa ilaha illallah. Bismillahi rahmani rahim. Allahu nuru samawati wal ard. Masalu nuurihi kamishkatin fiha misbah, almisbahu fi zujaja, azzujaajatu ka annaha kawkabun durriyun yuqadu min shajaratin mubarakatin zaytunatin la sharqiyya wala gharbiyya yakadu zaytuha yudii'u walaw lam tamsashu naar. Nuurun ala nuurin yahdi llahu li nuurihi man yashaa'u. Yàlla nee na maa ngay leen. Wa yadribu llahu al-amsaala linnaas wallahu bi kulli shay'in alim. La ilaha illa Allah. Maa ngi koy wax loxo mbëggeel, mbëggeel, mbëggeel laa wax loxo, ndax xam naa ne xol yi ma koy teg xolu mbëggeel dong dong lay doon. Xol yooyu ma jiital ci bu sama mag bii di Seydina Isa, mu jaar ci Sëñ Ablaye, dem ci ñëpp, dem ci ñëpp. Dama ngay def bu bukki. Dañu teg ku nag ci dëkk bi, ne ku jëkk a pare njàpp yaa ko moom. Gaa yi dem rooti, jàpp raxas, bukki moom jubal ci teen ba suuf, génn rek ne ashhadu an la ilaha illallah. Tey boobu laa def, seen naa lépp boobu joxoon ñu ko ñëpp. Gaa yi solu leen. Yàlla.
Damay ñaan jigéen ñi bu kenn jóg, may leen ma 30, may leen ma 30 minute ma ko wax ak sama soppe ba pare. May leen ma bu kenn jóg. Borom rajo bi jàppale woo, yaa ngi wàññi sama bos rek. Allah moo koy Allah kay ku bëgg sa aajo fekk da ngay wax li muy wax. Yàlla
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Dégg ko ba bës. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Bala may ñëw dafa am lu may wër. Dafa am mbubb moo xam ne Yàlla ci boppam, Yàlla ci boppam, Yàlla li muy rëy nguur sañu ko sum. Maa ngi sax bala may continuer ko ci jàpp nga wax. Yàlla li muy rëy nguur ñemewul summi mbubbam moom. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Waaye mu nekk Allahu, Allahu, Allahu Rabbi. Man yaa ngi mel ni picc mi jug Yàlla toog ni ñu toog ñu naan ko zil mulki buur nga. Zil mulki buur la. Xoolal zil mulki buur nga. Yow mi yaay jàmbaar, yaay buur yow mi. Xool ki tax nga bind ñëpp. Gaa yi yombal xiyam dina bari mbetteel. Ñu ko naan ana sànni si. Bàyyi laay ki nu wóolu naxuloo. Ñu ngi naan ke nag laay nga bàyyi laay. Yàlla la yónni ngay woote diine. Ndax Déedéet. Xoolal baax bi jàmbaaru taala jàmbaaru yaay buur jàmm jàmbaaru mooy mbër mi daan ñëpp te kenn du ko daan. Moo tax ku mu fal yaay daan ñëpp te kenn du la daan. Gaa yi ñu ko sama wax mag waxee foofu laa jëm. Nu ngi ci bërëb fan mooy baax ñu dégg olof président am nga mooy lan Seydina.
Ndax mooy ñaari saako yu ñu dëppale di ko sëf ci gëlëm gu mag.
Ñaari saako yu ñu boole ñaw ko mooy ngaax. Kon bu nee ngaax mais gaa yi luy ngaax.
Waaw waaw.
Lan mooy saako bi? Ñaari saako yu ñu boole. Par contre luñ ci def ñu xëy ne ngaa xam. Boo xoolee ko bi am na ku ñuy waxal te tudd na ko ngaa xam. Dama bëgg noo xam dëkk bi ci wax bu gàtt, xam maam maamu ci wax bu gàtt, xam maam maa li def dëkk bi ci wax bu gàtt. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha. Subhaana rabbi rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Seyna dafa wax lu am solo. Jinne yi ci boppam, jinne yi ñu ngi xool Yàlla naakaan yow bu dul yow du kenn. Wa inna minna al-muslimun wa minna al-xaasitun fa man aslama fa ulaika taxarraw rashadan wa amma al-xaasitun fa kaanu li jahannama xataba. Jinne yi ci boppam, jinne yi gaa yi jóg nee nañu ñoom xam nañ ne ñaar fi ne ñu jël seen lépp. Jërëjëf, jërëjëf maître Sall, jërëjëf. Ñu jël lépp jox Yàlla ak ñu bëgg a jël Yàlla boole leneen muy al mooy alxaatiqu. Dina yéene ku jël Yàlla jox sa lépp, nee na ñoo ñaka xarraw rasadan, ñuy wër yoon wi di xool la ca gën a jub ñu nekk ca. Waaye nag wa amma alxaasiquun fa kaanu li jahannama xataba. Waaye nee na ñu dem ci ñun jinne yi, ci ñoom jinne yi nee na ñooy doon mattum safara. Gan ki tax islam am muy xayrul xalq, Yàlla invité na ko. Maa ngi jëm ci li ma bëgg a wax ñu nga xam. Bu ma nee nga xam ne ñëpp laa wax, ku yor kurus ñu bokk ko, wala ku yor geneen kurus ñu bokk ko, ak ku yor geneen ñu bokk ko, loolu rek laa ci bëgg. Xayrul xalqi Yàlla invité na ko. Romb na asamaan benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom, juróom benn, juróom ñaar. Bi mu agsi ci juróom ñaari asamaan, fekk bunta ba kan la? Jibril ne man la. Koo àndal? Mu ne Mamadu. Ñu ne ko ndax dañ koo yónni? Mu ne yónni nañu ko. Waaw. Kooka daal di ubbi bunt bi, ñu ubbi fekk sama maam Ibrahima, sama maam Ibrahima wéeru ci albaytul mahmur. Mahmour ah waaw, mais gars yi waaye boobu ñu naan gaal gaal nga bañ a neex nan la.
Déedéet. Aywa, ñaa nga naan gëm wóolu yaakaar, ñële naan sopp wóolu yaakaar. Gindi réeri bay laay gaal gaal nga bañ a weer laay laay Congo ki Belgique di doori ñëw wiiri wiiri biir géej dañu weer di diggante laay. Waaw, maam Ibrahima, waaw Ibrahima wéeru ci Baytul Maamur, sallallahu alayhi wa sallam dugg julli ñaari rakk génn, ne Jibril fii fan la? Mu ne ko fii mooy sangu néeg, mooy Baytul Maamur. Photocopie la Yàlla defar yónnee ko, ñu defare ko Kaaba. Photocopie Baytul Maamur ci kaw moom la ñu andi mooy Kaaba. Forme bi ko malaaka yi dundale moom la nit ñi jéem di ko dundale néeg, mu am benn différence. Baytul Maamur bés bu ne 100,000 malaaka dina fa dugg génn, te bu ñu génnee kenn ci ñoom du dellu. Chaque jour te def 100 000 malaaka dinañu dugg ci néeg bi ziyaar génn. Bu ëllëgee beneen groupe ñëw ba kera saa di taxaw. Te ba Yàlla bindee asamaan ak àdduna ba léegi néeg boobu mu nga fa nit malaaka yi di def noonu. Ngaax mi laa bëgg ñu xam lan liñ ci dugal ba muy ngaax caako bu mag bi lu tax muy sàkku. Moo tax bu ma gisee ku xeeb dëkk bi Sénégal man damay tiit Seydina. Wax naa ko ba tey, dëkk bu Sénégal gënul amul, amul. Dëkk boo fi dëkk Sénégal la gën. Soo amee lu gën nag dañ koy téye. Bu ñu ab intégriste yàqal suñu dëkk, bu ñu ab extrémiste yàqal, ku dof dof lu jëm ci yàq, nun nanu dof dof lu jëm ci mbaax. Fonk suñuy institution bi ma ko dalee wax du tey, maa ngi ñëw de. Yeneen ci li màkk yi ba mu ko bëggee ubbi keroog la yonent bi jàngale sensu état. Lan mooy état? Ormo bi fa mu toll. Benn mbokkam gis armée bi ne ñii de jëmuñu fu dul mag, bind lettre pour avertir leen ne leen moytu leen sàng bàngoor. Ba ko yonent bi yëgee kooku leen na dong dong tax exécuté wu daf ne xeex na Badar, te ku xeex Badar ku la rey dugg sax. Mais te gars yi mag yéen ñëpp nee ngeen mooy gën di nag. Foofu la ñu xayrul xalq jàngale ormay réew. Ormay réew kenn du ko wuñ, kenn du ko wuññi, surtout nag wuññi boo xam ne wuññi mazhab la ak école juridique tax nga wor sa réew, wor sa nation, wor sa état, ne da ngay jihaad. Looy jihaad ak koy jihaad? Bu fi bàyyi Sénégal xam maa ngi ñëw 100,000 bu ñu duggee du ñu génn. Xam ngeen ban côté la ñuy duggee? Penku la ñuy duggee, suñuy génn saw la ñu jëm. Te loolu wax noonu nag li ma lay wax. Jigéen ñi may leen, maa ngi ñëw de, des na 10 minutes, may leen ma, dese naa 10 minutes, 10 minutes, 10 minutes. Tey nag bu ma kenn jox 100, bu ma kenn jox 500, may leen ma ni ci des nañ ma may. Njàmbe lu ma jox 500 bu day nii day mosuma ko gis. May leen ma tuuti, maa ngi ñëw. Wax soppe jërëjëf. Ah waaye bii 500 day ñëw. Dégg nga wax penku la ñuy duggee, génne sawu. Kon mbuus, environnement, cadre bi Yàlla yi denc malaaka yooyu ak la ñuy bari bari nekkul fenn fu dul Sénégal bi. Lan mooy sama firnde? Mooy Bayti Maamur gii.
مثال ذاك الصبية عند منزلي كبيت مامور في سماء.
Misaal dama lay wax ne arabu arabi bàyyi moodu moodu lu ko neex wax te mënoo ci dara. Misaal dalika ashabih
الصبي عند منزله كبيت مامور في سماء.
li ma wax la bay Moodu wax nee na fii sama maam dëkk bi mag ñi ne nee na néeg boobu maam sëy bi jóge ci ñëw nee na moo ba ca kaw benn la copié nañu yóbbu ma wàcce ko mu ne fii ci kaw, mu ne fii ci kaw. Penku la ñuy dugge génne sawu chaque jour. Comprendre nga fi mu ne li ma bëgg a wax. Kon ngaax mi saaku bi mooy dencub xéewal bi ak malaaka yooyu Yàlla denc ko fii ci Sénégal bi. May wax ni fii ñu toog sëy naa wéer moo taxaw di wax suñu rakk toog mbedd mi ak bi la ko kenn xamul daan génn. Kenn xamul, kenn xamul. Bu doon couleur wala muy looy def ci yére couleur neutre nga teg ndax xéewal bu jóg mu nga ca xeet bu jóg mu nga fa ku jàq taxewu na la ku am xéewal jàppale na kan. Fii la daan génne dox doxam bu tey ba jëm fii moo waaye gars yi bii téeméer day na moo wax la ni la bàyyi ma sàmm Yàlla ko Yàlla yërëm yërëm ku mu bokkal bàyyi duñ jërëjëf. Wax nga dëgg Omar, wax nga dëgg. Lenn rek laay wax, téyel kii, téyel Seydina, Seydina téyel Omar. Lu àdduna ubbaku ubbaku téyeen te leen Seydina loo am Omar ka ëpp Omar lu la waay jox tey naa ko maa ko wax. Li ngeen yor mu ëppale leen luy ñëw ak fu mu jógee. Téyente leen ci la sëñ lay daan jóge. Tant bi daawul mat baas bu mag da daan génne ba ci ëtt bi man mii mooy benn siis bi muy dawal tegal ko ko bàyyi ma sàmb andi lampa yi ñu teg Liggéey ba mbir mi àgg fii nee na dëkk boo xam ne ba Yàlla bindee ba léegi malaaka yi bayti ma'muur ñu nga fa, te bala ñu fay jógee àdduna tukki dëkk ba dëkk la. Kon ke ñu dénk baytil ma'muur, waaye maam maamu mag la, waaye ñi sañ ca dëkk bi itam ay mag lañu. Dinaa ci dellu si gaa yi lan lay wër. Xam nga li Yàlla sañ a summi mooy lan? Mooy barke. Barke, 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 barke. Yàlla ci boppam sañu koo summi, ndax bu ko summee du ma ne dina lakk, waaye dina am lu des. Moo tax mu ne alaa lahul xalqu wal amr, lu teg tabarakallahu rabbul alamin. Benn yonent bi sañul summi mu doon barke, moo tax mu ne rahmatullahi wa barakaatuhu alaykum ahlal bayt. Du ñaar. Ñett, alquran bu dul woon ak barke kenn du ci barke. Moo tax mu ne wa hada kitaabun anzalnaahu mubaarakun. Kaaba bi ma tudd muy ko muy baytul maamuur, bu dul woon ak barke kenn du ko wër. Inna awwala baytin wudi'a linnaas lalladi bi Bakkata, lu ca teg mubaarakan.
Waaw waaw.
Man sëñ tey daa sa turandoo gis nga fii ak lu toll ci wàllu administration, gars yi wax beaucoup de gestion participative, gars yi looy def na rafet te sa man-man jiitu ci. Fii la ko jëkke jàngale fii. Gis nga bi ñuy def la mu sol lépp moo ko moom. Dem na meewaan xotti ñaw lu ko jiitu wat na xotti boppam yi ñaw lu ñëw toog te bàyyi yëpp jëndagul ak mësulee kenn. Ngay dem mu am ku mu tànn ci mag ñi nekkat toog fi écoulé ma mbay yi, damaa bay ba pare mbay yi jaay ko andil ma xaalis. Lay gaañoo na mooy woy juram, waaye teewul maam Seydi fàtte njariñ gi alal ak autonomie am solo ci dundu koo xam ne da nga ne Yàlla nga toog. Mu ne kenn ci mag ñi toog fi toppatoon ma tool yi jaay ko ba pare fekk ma yow. Seydina Isaa mi ñu bëgg lool, sëriñu mam maamu xaritam nee na bu dul woon ak barke kenn du ma tudd. Wa ja'alani mubaarakan aynama kuntu wa awsaani bi salaati wa zakaati maa dumtu hayyan wa barran bi waalidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyyan wa salaamu alayya yawma wulidtu wa yawma amuutu wa yawma ub'asu hayyan. Lépp ngi dellu ci daraja. Bu dul woon barke bi jëriñ ndox mi. Wa nazzalnaa mina samaa'i maa'an lu mubaarakan fa anbatnaa bihi jannaatin wa habbal hasiid. Loolu si faydu. Allahu nuuru samaawaati wal ardi masalu nuurihi kamishkaatin fiihaa misbaahun al-misbaahu fii zujaaja az-zujaajatu ka'annahaa kawkabun durriyyun yuuqadu min shajaratin mubaarakatin. Faydu bi jóge ci Yàlla di tëb ba mag burul woon nag barke du jariñ. Atahiyaatu lillah, azakiyatu lillah, tayyibatu salawaatullah, assalaamu alayka ayyuhan nabi, mooy cosaan. Waaye gis nga les salutations, Yàlla nee na fonk leen ndax la muy jur ci seen diggante ci barke moo tax. Nee na même su may dugg ba fekk ma fa ku ma nuyu, nee na naa nuyu sama bopp ndax ma am barke. Kon nuyu barke tax. Fa sallimu ala anfusikum tahiya min indillahi mubaraka tayyiba. Masjidul Aqsa bu dul woon barke kenn du fa dem. Subhaana alladi asra bi abdihi laylan min al masjid al haram ila al masjid al aqsa alladi barakna hawlahu, barakna hawlahu. Laylatul xadr ngay wër, moom guddi gi muy wër barke, moo gën di ñuy guddi moom mu doon ak barke, moom du doon dara. Yàlla ko inna anzalnahu fi laylatin mubaraka, laylatin mubarakatin barke. Moo tax ba ko Sëriñ Ablaye di conclure te kay ma gis mu mel ni kuy def dissertation di wax lu waay di ut mu teg wala mu am ko bëgg mu sax na jox Yàlla la mu moom. Ndax ne facteur de développement bi gën a wér mooy jox Yàlla cër. Moo tax bàyyi laay xayril xalq maam Seydi maam Maodo rek mag sonn ci ñu jub. Walaw anna ahlal qura amanu wattaqaw la fatahna alayhim barakatin, xoola barakatin min as-samaa'i wal ard walakin kaddabu fa axadnaahum bima kaanu yaksibun. Gaañ barke muy lépp, barke boobu moo tax Yàlla delloo muy liggéey mu soppi ko, soppi melo, soppi géographie, soppi ko, def ko ku ñuul, andi ko Afrique, dëkkal ko Sénégal, mu tëddee Yoff bii.
Waaw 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 waaw, dëgg la.
Yonent dafa feeñ sambalaayu jullit woo leen bu ko gëmoon jëfi buur Yàlla du ngeen jaaxle daal. Yonent ba daa woote ngeen gàntoo bu leen naa.
Ndeysaan.
Yonent dafa feeñ sampara yow jullit woo leen bu ngeen gëmoon jëfi buur Yàlla du ngeen jaaxle. Waaye yonent ba daa woote ngeen gàntoo bu leen ku woote mu ne Limaamu Laay, xool Limaamu Laay Mahdiyoo xayrul waraay Muhammadu.
Mooma de.
Limaamu Laay Mahdiyoo xayrul waraay Muhammadu. Sama yaay bay laay barke bay laay seer naa leen. Limaamu Laay maa Yoo xayrul waraa
Waaw waaw.
Bu ngeen xamul góor gi moo feeñoon fa Màkka ñuy baax.
Mooma mooma mooma.
Mu dellu feeñ yoo waaye muy ka coow yoonu ma dañoo xamul muy ay noonay iman wa islam ak ihsaan la territoire bàyyi surtout lu ñu tàmpe ca teeri aras.
Loxo loxo.
Xam nga luy teer? Mooy diine.
Ndeysaan.
Pilier yi, pilier yi mooy teer. Mu ne ko bàyyi la yow mi sama tur la ñu tàmpe ca teeri aras. Boole wa kabala yi di la ilaha.
Ndeysaan.
Bu ko defee ñoom
Sallallahu alayhi wa sallam.
Libaas ñoom xool maam Seydi nii.
Alayhi salaatu wa salaam.
Wala tànt bi yëkkil sa bopp ci kaw. Bu ko xool bu subaa boo demee sa kër koo ne gis naa Ibnu Mariam wér na. Billaahi moom lu ëpp 52 ans Serigne Ablaye di ko wax. Libaas ne ko yow mii yaa daa bu jëm pay bu rëy ba ñëpp a sew na fi yow. Bi ñëpp xaw na saw yoon, ñëpp a sew na fi yow. Diyaale nga ak buur ba ba mu tàmpeel la ngay roowu laay Yàlla la fal yaa di jiital. Yaa di gaane commandé Yàlla ci leer yaa ngi baawa. Waaw kay, bu ko def maa ngi koy fàttali ci mbaaw mooy loolu waa ji def ci Facebook, mooy wax boo xam ne benn teggi tekku ci. Gis nga ni soo gëmee gëmal la nga gëm, te bul jaarale yëpp ci sëb sëriñ suufeel ña ca des, surtout nag événement boo xam ne yow ma gëm sëriñ ba lay wax xamoo lu tax événement ba am. Laaj naa leen, nee naa leen loolu la sama maam Serigne Touba wutu ndax lu mu wuti woon ndax bàyyi na bu jëkk bi sama maam Serigne Touba soo ko laajee xamu ko. Serigne Touba dem Ndar fekk fa lamb bu bëri lamb di ñëwaat lan ñu bëgg ñaare événement bi ci lan ñaawal Serigne sa mais du dëgg. Saay saay histoire Sénégal de bi lu ñu bind bàyyi la fi loolu ci soppi nit ñi xam ko. Ku xamul sa sëriñ la muy dox waaye noppi bu kenn taaral sa sëriñ te ñaawal ña ca des. Bàyyi laay waaye du teewul wax xam nga lu ma gën a neex waxtu wee dem. Gis nga keroog bi ñuy joxoon tubaab yi gore la wax ko bi mu ñëwee taxaw ñu dugal gaal bàyyi lay kule gaal bi dugal ak yeneen gaal googu kule ñetteel Libaas ñag naan ba tàbbaa aras yëngu wóor na bàyyi laay. Libaas ñag nee na ca waxtu woowu ca wax ba nee na bàyyi laay ngi sikar, géej gaa ngi sikar, Yàlla ngay jaayu ànd ak aras. Mu ne keroog la seen pexe jeex. Malheureusement bàyyi laay demoo Ndar ba mu fay dem mool la demoo ko gis dafa def. Bàyyi laay gaal gi day teer, Ablaye Diallo ne ci port bi, ne ci bureau, gis genn leer bu ne ci gaal gi te xamul kan lu mat une semaine. Bàyyi laay teer ca bésu mujj ba ñëw ba ci moom naka jàlloo Yàlla bi Abdoulaye.
Waaw waaw.
Mu nekk foo ma xame.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bàyyi laay ne sa Abdoulaye. Ablaye Diallo jom ni koo bindul leetar waxoo moom téléphone woo leen mu ne la jàkk waxtu.
Ndeysaan. Kenn du moom.
Naka leer gi ngaa gis ma fekk boobu Ablaye Diallo ànd nag way juram dem Nimsa sëriñ ba fa fekk papa ji ne ko jox ko weer mu ne ko duma sëriñam kii xaw ma fan la waaye sama maam lay daje. Mu ne ko xaw ma fan la waaye li ma yor la ma yor yi sama maam a koy jox. Bàyyi laay naka man naka déglu ma nag boo sori foo mën a nekk ma wootee di ko dégg te boo ko déggee wuy sama.
Waaw waaw.
Bàyyi laay bi mu wootee delluwul Ndar.
Waaw.
Maam Seydi fa dem te ay jaloore la fa def. Defal ko Serigne Cheikh. Bàyyi laay dem na Gàmbi. Te booba moom la te wàcc ci dëkku pël. Salaamaaleykum, maaleykum salaam, ana diw? Ñu ne ko dafa dugg xal. Ana diw? Ñu ne ko dafa dugg xal ba muy ñetti yoon. Mu ne leen ne génn na wax ak man wala ma ubbi bunt bi wala ma weer ko.
La ilaha illallah.
Parce que boobu sëriñ bi mu ngi dugg ci néeg bi di wér allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Loolu ngeen baal xam ngeen kii borom sama xaruus sama xaruus la ko suñu borom jagleel. Sooy xam lim bi di ko def mu ñëw fekk moom la góor gi wër. Bàyyi laay ne mag ñi njaboot ko wax leen ko mu génn wala ma weer. Yére yu mel nangam la sol, der bu nangam la sol, kulubu sangam la sol, salaatu ala nabi lay def. Xanaa ku ñëw suñu jàmbur ba jàmbur ba ñëw su ñëwee sa kër nga war koo dalal. Def na lii day Banjul te booba oteegul.
Wooteegul.
Salaatu ga ji nekk moom rawe weer ma téye c'est bàyyi bàyyi am lay sama ko
Ndeysaan.
bu ko defee
Ndeysaan.
way yi yonent boobu
Sallallahu alayhi wa sallam. Waaw waaw.
bàyyi yonent bi
Waaw waaw.
maamu Ablaay mii xaritu maam Mamour mii soppe maam Malick Ndiaye nee na sopp leen sëriñ si ci des seen naam moo tax sama maam Sëriñ Tuubaa génn ne wa nawwiril imaana wal islaama maal mutammimi biya wal axlaama. Ku ko firi léegi ma jox la di ana ala jaay ana la ana ñëw. Waaw, Oustaz Gassou. Yee ko leen moytuwul dox ci kaw fii. Nee Sëriñ Tuubaa nee na maa ngi ñaan ñu ne ko looy ñaan mu ne yow Yàlla wa nawwiril imaana teelal ngëm laa pooseel l'islam lam Maal mutammimi. Pièce baa ngi maal mutammimi. Yuriduuna an yutfi'u nuura Allahi bi afwaahihim ila aaxiri al-aayaat. Wa abaa Allahu illa an yutimma wallahu mutimmu. Ndekete xayru xalqillaahi mooy al mutimmu. Sëriñ Tuubaa ko wax, nee na Yàlla leeral ngëm, leeral lislaam, te nag ngëm gi lislaam gi leeral gi na ànd ak kii mu tammim, kii matal. Ndax wax bi jeex na? Sëriñ Tuubaa ne déedéet, damaa bëgg nag booy leeral nga jaar ci man leeral, waaye nag fa may ne na ko mu tammim al mu tammim ne. Sëriñ Tuubaa looy leeral? Mu ne xeexuma, yoruma jaasi, yoruma fetal. Looy xeexe? Mu ne sama kur sax ëpp na. Sëriñ Tuubaa nee na wérduma kurtuma. Looy xeexe? Mu ne plume. Kon gaa ñi nag le débat est intellectuel. Sëriñ Tuubaa nee na wal axlaama.
Waaw.
Wa nawwiril janaana. Al janaan bii mooy fit bu dëgg. Mu ne ko leeralal ma sama fit. Wa saddidil lisaana. Te nga jubalal ma sama làmmiñ. Yaa man lahu, yaa man lahu dikri wa shukri. Xoolal bi wax mu ne bil kisaay. Nee na dëgg, leeralal ma sama fit, dëgëral ma sama làmmiñ, yow mi nga xam ni su ma toogee di wér de lu mu yar ci xuurul ayni dina ma gane si. Wattu ala kulli yiti. Sëñ Tuubaa nee na mucc na, te ko ànd ak man mucc na, ko ànd ak man mucc na.
Dëgg la.
Sëriñ Tuubaa nee na man Bamba mucc na, ko ànd ak man mucc na, ko ànd ak man mucc na. Wattu ala kulli yiti. Yàlla baal ma sama lépp, baal sama ñëpp.
Ndeysaan.
Watahhiri, da nga laabal jamiiha sama lépp, sama ñëpp.
Borom mandarga
Wal xalqu minni muhri ri. Te nag ma def nga def ma un être intelligent. Intelligence. Wajaal xilaami wa midaadi haadiya hidayatan lil uqalaai baadiya. Da nga def sumay xalima, def sama daa mu doon géej gi boo xam ne ko am xel bu gisee li ma bind su réeree jënd. Nee na li nit ñiy def defe na aada. Sëñ Tuubaa nee na Yàlla bëgguma sax nga didd ko, damaa bëgg bu ma defee aada nga def aada jooju ma tiim jëf yonent ta yaa. Sëñ Tuubaa nee na man Bamba maa ngi ñaan Yàlla bu ma defee aada, aada jooju na ma ko Yàlla transformé lii woo xam ne yeneen tey sax bu ñu andee seen jëf, sama jëfi aada ji tiim ko. Jeex na. Nga ñëw ci Cheikh, maam Cheikh ne wa awlaaduhu jannaatu, wa awlaaduhu jannatu adnin li ahliha, wa yaa fawza man xallaahum bi xulliyihim, wa ashaabuhu qad azzama Allahu qadrahum wa tawwajahum taaja tijaani waliyihim, fa saaru buduur al-kawni wal kawnu indahum. Xoolal, fa saaru buduur al-kawni wal kawnu indahum xadiimun wa kullu al-qawmi tusqa bi ayyihim. Cheikh ne
Ndeysaan.
ku jël sama yëpp, nee na waxuma nga def, nee na wir de wi ci àdduna àjjana, nee na jardin d'Aden la fii. Man na yaa fawza man Wala am ku dugg sax te jëlagul werd wi. Nee na ñii Tijaan yi saaru ñoom ñooy weeri adduna. Te nee na adduna lépp boo ko boolee jox Tijaan yi, nee na la adduna ak la ci biiram lépp mbindaan la ci Tijaan yi. Lu ci ne Mais dara nekk ci.
Ci yi may.
Ma lay fàttali ne la génn dóor moom sax kooku moom fan sam la nga ci bàkkaar.
Waaw waaw. Ndeysaan.
Kenn way.
Kenn du way.
Abdou Khadir Jeylaani nee na li gaa yi wut lépp, nee na waxo ko, nee na sama jëmm ëpp na te dund ëpp na ci boo dee sama yëre sax ëpp na. Loo soxla mun a mbaax ñi may toog di fekk. Abdou Khadir nee na seen mbaax bi ñuy toog di fekk bu tàngee, bu guddee mu ci toog di wàcc, nee na ku ko tawaaf tawaaf la kaaba.
Waaw.
Waaw gaa yi, lii lépp nag nga boole.
Digal li waay.
Ma wax la lu yomb, da ngay wër kaaba gi. Libaas ñang ne ñu mu nga yor. Ngay wër Muhammad, libaas ñang ne la mu nga Yoof.
Waaw waaw.
Ngay wër Baytul Maqdis, libaas ñang ne la mu nga Cambérène.
Waaw waaw.
Ngay wër ba wër Baytul Maamur, muy yaa xam loo ci man.
Waaw waaw.
Waaw kay.
Barke libaas.
Bu ko defee yow ma leen wax xadrul Muxtaar. Gis nga, gis nga.
Ndeysaan.
Lu tax ñu war a góorgóorlu? Ibnu Arabi dafa wax ni, sama gars yi, Ibnu Arabi nee na ci Seydina Isa daf ne wa huwa cheikhuna al awwal. Maam Seydi lay wax, wa huwa cheikhuna al awwal alladi raja'na ala yadayhi wa lahu bina inayatun azima wala yaghfulu anna saa'atan waxida wa arju an udrikahu fi nuzulihi insha Allah. Defe naa lii ku fi yor téere bu xaqiqa muhammadi page 59 jëm 60 di ko fa fekk al xaqiqa al muhammadiya bariwul. Nee na nun ñu yor tariqa di jàngale ñuy déglu, nee na nun ñëpp maam Seydi moo topp suñuy àll. Nee na mooy suñu sëriñ bu njëkk. Nee na maam Seydi ñoom sëriñ si da leen di nemmaku, di leen toppatoo. Nee na bu ñu fàttee doonte benn saala seen lépp yàq. Ibnu Arabi nee na maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla na ma fi bàyyi ma am yaakaar fekk ko buy wàcc.
Ndeysaan.
Waaw kay, boo ko defee du ma ne damay conclure, waaye dinaa tënk. Li may tënk mooy lan? Moo di ne dinaay laaj jullit ñi ndax l'islam dafa permettre ab citoyen muy war réewam ci turu l'islam. Mënul nekk. Seydina Laaj mi yàgg na ko wax, bu bëgg état wala nga bëgg doon président, jaaral ci ñoom yoon wi ñi ñuy jaar. Am na ay loi yu démocratique, bokkal ci parti yi wala nga dem parti civil. Bu ñu watee boo gañe réew mi jël ko, mais bu ñu kenn jihaat loo pour falu. Groupe yi ngeen di gis ci àdduna bi yëpp, sikkim bu gudd, yëre bu gàtt, tawxiid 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 du nu wallahi ñuy wax lu ñu xam ne tawxiid. Am nañu objectif politique, waaye la dox jëm ci loolu ñu bëgg woon islam. Ku bëgg a falu demal politique yi. Xale yi, defe naa li ëpp ci at mi nooy am ndox yéen nooy am. Ah, Exploité def loolu njaboot gi lu kenn bëggul. Tuddee ko nag ay xawma lan social, dañ leen di nax. Bu ko defee nun ci lu gëm nga xam ne koo dajee ci mbedd mi nekk du yonent te ngeen xeex ak moom, nee na bu ngeen doxee ba tase ku ma gëmul mu dal ci seen kaw, dem leen bu leen fa la ngeen gën a soxla muy kurus bu ko xëccoog yéen ba mu dakk. Bàyyi lay nee na bu leen sax fay, fer leen fekk su bañee bàyyi leen ko kurus nga dem gaa di xeex lu mu kenn. Demaat ne wa antum kuntum fi manaazil awwalin akamaan nee na fu yonent ak góor ak waliyu, nee na ku jël sama la dàq nga muy manazil, manazilu nubuwaati wa risalaati wal wilayaati. Nee na nag dañu doon xeex, waaye man xeex loo ma loolu ma kenn def. Nit nag boo gëmee kilifa gu day noonu, la mu wax da nga koy jëf. Sénégal maa ngi koy wax, maa Ibrahima Mbaye doomam ji fi jóge muy xarit bi Seydina bi Ousseynou, Yàlla na ko Yàlla yéege ci àddina, àjjana yi gën a kawe. Maa laa lu rek dafa toog ci kër ba yàgg mu yëkki loxo naka la woon Ibrahima ba agsi ci man àgg na, kuy wër yoon ci Yàlla Ibrahima ba agsi ci man àgg na. Maam daa di ne kan la wër loxo ba tabaxoon Kaaba ga, loxo baa ngi. Gaa ñi lu ngeen bëggati, lu ngeen bëggati? Ma Yàlla def mu ne fii wax na leen mooy Yuuxanal Mahmadaani moom la gaa yi naan Jean Baptiste ama ànd doon maam si dem, maam si di dem ba ànd ak moom tey seet gaa yi ne kurus ga jaay si jafe Yàlla ja mu ne Ablaye ko moom. Gaa ñi lu waay di wër ba ak Sénégal bi àgg na bu dee wilaaya suñu mag ñee na ko boo dee dooroon ak yeneen sax xëy du xalkulaaye ngir noonu lii la ñu gëm. Sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ci xadisam ne xajju xujju xabla an laa taxujju, dem leen jamono gi ñëw du ngeen aji de. Ba yàgg mu ne jamono gi ñëw di ngeen dem di wër Kaaba ga du ngeen ko gis. Wax na gisu saahir la wala bu baatin, wallahu a'lam. Waxee wax na ko boo ko fay jële mun a benn éthiopien bu ñuul kukk sew ruuj tànk ya arke. Defe naa ku xool lii xew jamono yi am na nag sa xel yi dem. Waaye kat ba semaine bële Seyna dafa am ay ñaari kilifa yu jóge woon, jóge nag ba ñu jóge dafa sori, ñëw ne dañuy siyaar sama maam Limaamu, ñëw taxaw ci tali bi fekk géej mooy fi géej gi fekk géej gi boo taxawee ci jàkk ji da ngay defe ne ngay nekk ne ma libaas ma ne laay mu ne ma antazir marra uxra, ma ne ko limaada mu ne ma axaaf faydaan al bahr. Mu ne ma daf ci bàyyi ba benn nag xanaa gànnaar géej gi. Ma ne ko ndax mu ne ma nii muy baaxaat parce que nee na ginnaaw bi bu jógee ci biir xabru bi daal ragal na ne dafa fay fekk. Mu ne ko maa ngi lay waate nag tey ba déwén ba yow ma xiyaam du ma ne ko nga gën a jóg lii dugg fi. Waxuñu ko ngir bàkk borom ak wax.
La ilaha illallah. Dëgg la.
Antum lam taarifu walakin al-bahra arafani wa arafa qadri inda rabbi.
Wallahi. Dëgg la.
Gaañ Seyna ju na ko.
Bëgg fu kilifa diine ne. Mbëggeel boobu ànd ak lu téye sunu pas-pas. Ku gëm ko xam ne du dem, du dañ àdduna, du dañ àllaaxira. Bàyyi laay nee na ñaara ma xam: ki ma gëm ba ñëw ak ki ma weddi ba ñëw. Waaye doo fi sax lii xuloo bi ci des mooy combat bu développement bi, jihaad bi nay jihaadu développement. Fexe feebar jóge fi, ñàkk jóge fi, crise yi ñàkk solo yi jóge fi. Lii mooy jihaad biir biir. Nga commencé ko def ci sa bopp, fexe ba sa jëmm nga def ko institution. Dara loo neexul yow nit ki sa saw yaram benn cër du def loo bugg. Booy jàng kullukum raa'in, boo amee jot def ka pyramide. Pyramide bi booy bind, bul bind al imaamul azam ci kaw, defal sa bopp ci kaw, al fard nga ñëw. Nit ki ci moom la lépp jëkke. Nit ki mu yiwul fu mu ne du yiw. Moo tax ñu ngi leen koy fàttali bu baax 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 baax. Serigne Ablaye mi moom lii gaa yi wax nañ ko, maa koy fàttali ñëpp. Serigne Ablaye loo ko mas a wax te du laa ilaha illallah, xam na baat, defe na baat bi, bëgg na baat bi. Nee naa leen fii la daan defe 52 000 may fekk fii. Mu jël xisbu bi boobu de sama saak lay ne bu matalee ma sànni, ma jox ko ko puus ci bunt bi mu tëj fii. Ah, nañu ko rek ba pare di ko wax Baye Ablaye merci.
Waaw waaw, merci.
Li ñu gàddu, li mu ñu gàddu, ku ko gàddu wala ko gàddu, nga ne ko merci. Moo tax bu ngeen mënee général da yaa baax baay ma saluer leen nii lay def. Maa baax baay. Dëgg la wala du dëgg? Ma ne gars yi ndax dëgg la wala du dëgg?
Kenn du ko werante.
Fii ci koñ bii laa ko jëkk a fekk. Malika lu ñu defar ko woo ma ne ma nel xale yi na ngeen tànt ngeen ñu dem tànt ngeen ngaa xam tegu ca ay fan yu bariwul. Mu ne ma nel équipe bi nañ ma fekk ngaa keroog defe naa kilomètre laa wax di fekk sama groupe ak samay camion ak matériel bu des bii. Moo tax maa ngi gërëm ñii. Was laa leen tudd groupe baas. Boo yoree cin te amoo was woo ko teg loo tax lii fay wala nga lakk ba demee fii la ñu taxe keroog macha Allah mu boole ñaar yërmande ak ñaan. Loole di jaboot googu moo tax ba lii ma taxaw, lii ma tiim may lay nii nga liggéey boo yeboo mën a may lay nii maa leen yar ci liggéey lii. Kon damay déglu rapport bi mu def compilation keneen kële dóor ci àdduna moom mu waa ji jàng ayatul kursi ba yàgg mu ne du kenn moom rek la. Billahi ci oto laa nekkal sama oto may dawal dama yuuxu ba dafa demee ko mais mu ne du kenn moom rek la. Gaa ñi dañuy wax lu ñu xamul, gaa ñi du kenn Yàlla rek. Moo tax loolu jaaxal jox Seyna. Jërëjëf, nu ngi lay gërëm di la ñaan, di gërëm sama rakk yëpp. Cheikh Gawsu wax na ko, dama toog samedi bari liggéey, defe naa 11 heures et demi laa woo Idda nekk débrouillé wu man fi ma toog ci liggéey nii mënul jeex. Alhamdulilah. Maamu bi ma koy yebal, defe naa bi may seetaan document bi maa ngi ci seen biir oto hôtel Paris tëdd fii hôtel laa tëdd. Ala caw andil ma kii bi may xool maamu damay rëy fi ma nekk mais lii rek fi.
Ñun bu nu sumbakuwul ci li ñu seen ñoom yaay jox leen lu ñu def du ñuy bokk. Lu ñuy bokk moo tax ni sey naa wax la nen ñu bàyyi suñuy rak. Wax naa ko it te Sorano ba ma nekkee jàpp ma ne ko boo demul du am man du ma dénkaan yi jël. Xale yi benn waaye nee na xale lu tax ngeen naan di général ma ne leen kooku ne ñëw laaj ma ko. Baaxuma waaye nag jërëjëf fi samay baay du jërëjëf fi sunguf.
Dëgg la, dëgg la.
Déedéet, sanguwuma man pour samay baay ne ma jërëjëf, dama leen di liggéeyal ba ñu ne ma merci. Ah ñoom nag ñoo xam bàyyi ñi moom ci barke baay soo ko nee général général boo ko newul général général wala bu ko defee lan laa bëgg a wax, lenn rek laa bëgg a xam.
Maréchal nga, maréchal, maréchal, doo général, maréchal nga, maréchal. Yaa romb général. Yow maréchal nga, maréchal.
Foofu kan la? Xanaa daam la.
Waaw, yow maréchal.
Fan laa jëm? Bu fekkee buñ ma tuddee tudd leen, bu ñu ma tuddee tudd leen, ndax gaa yi sañ naa leen a rusloo. Ale cawam ji ci biir, alaa ji ci biir toog defe naa bu dem mu ngi jërëjëf daal ñu ngi gën a yéen gis. Xool dañuy tukki ndeysaan, mu ne ma lu ñuy def, ma ne ko dañ dem rek, bu ñu takk, bu ñu kenn takk. Bi dën nii xam na li may wax, Cheikh ma la xam na Seydi Kane ñii mooy suñu seet, ñu ngi war fu nekk àdduna, waaye ñu jox ñu xaalis de, groupement central mosu ñoo paasal de. Seydi Kane bi ma fekkee Paris moom jël ni ci xaalis bi boppam na ma sa waay yóbbaloo lii. Seydi Kane ñii ku baax la.
Dëgg la de.
Seydina Laay mii bi mu ñëwee mosuñ ci waxtaan.
Loolu dëgg la.
Ah bàyyi ngeen gën maa téye Seydi Kane man ah mu ne ma bagage ci boppam nanguwul ma téye ko ba ñuy ñëw. Seydina mii dama naa Cheikh Mbacke bi mu agsee loolu ma jëkk a wax neel Seydi Kane na dox bu mat. Itam nii même chose. Defe naa ni sama rakk yi fi toog yëpp benn may wax nag nit ñi ne loo xam ne boo ko amul wut ko, soo ko amee dañ koy téye.
Dëgg la, looloo jaadu.
Dama koy wax bàyyi ngay nii, dama ne ko boo nangu parce que bàyyi nga yàq loo xam ne ba nga koy sonn kenn fekk fa ñàkk a fekkewul buñ la yàqal la. Gis nga ko sonn ci génn jàng xoolal ci wet gi papa laay ko gore soo jullee war nga nekk merci, waaye année bu ne soo xoolee carte yi, carte invitation yi rek xam orientation yi.
Dëgg la, waaw.
Koo gis ñetti yoon ñu ne la su fee dañoo yaakaar ci yow xaalis, buñ ko yaakaaratul bàyyi la. Kii jërëjëf papa Malika ma ne la lan ko man mu war la def nga ko man seede naa te defe naa la ma wax te du am ci Cambérène moom laay wax ci laa yéen yoruma xaalisu benn kaye.
Dëgg la.
Seyda lay mi da koy wax man bokk naa ci ñi gëm kurus, moom damaa gëm kurus. Seyda Alhaji Abdoulaye sama yaakaar tàggat na ma ci man lu ma bëgg am ko.
Waaw, dëgg la de.
Ci barkeewu lu ma bëgg dama koy def.
Jinne yi la koy jox, jinne yi.
Xam nga lan la leer na laa ko bàyyi kii la ñu ma ñu wax borom ba ne nii kii moom xam nga ku ma leen ci Seyda bàyyi naa ci boo ma ne moytul de man ah mu ne ma sa bàyyi boobu ngay am ca àll boobu ne mu ne ma boobu sa bàyyi ku ko daan daax mu ne ma Seyda noonu la. Te nag góor bu mel nii du la nax du jël seen Seyda naxul kenn jëlu jox kenn mu ngi te nag lu bari ci mbiram maak moom la. Damay wax ne Seyda du ma ñetti toxo boo boolee ñetti rakam ñoo ma mag waaye.
Wóolu na ma ko wax mu ne ana bàyyi waaw man it ma doy la ko. Sëñ Ablaye ba ma naan téye Seyna booba day doog a def baax mu ne ma sama ga wax ci dina bari waaye xam nga ku ma sa bopp ma xam lu tax nu koy way taawu bay Abdoulaye taawu bay aussi papa daa na la jiital te naan la yaay taaw. Man de bàyyi daan woo na ma naan sa maam limaamu waxuma waxu caaxaan de bàyyi daan nee na ma sa maam limaamu nee na moom papa daan na wax kër ndaw ñëpp nañ mbooloo topp ci ginnaaw Seyna lay nii. Papa daan moo ma wax lii ma ne ko xam mu ne ma sa maam mu ne ma bu doon pexe ma jiital samay doom ndax magul samay doom waaye ndigal la mu jóge ci bàyyi la billahi papa daan ma ko moo tax bu ko moom Abdoulaye wayee loolu wàcce na maanaam tax bu Seydina dañoo wax lu am ci taarix maanaam wax boobu maanaam ku mu ci yow nga jàppe ko noonu. Man de bàyyi daan wax na ma lii bu ko defee nag la ca des mooy dëkk yi groupement central Seyna Jaxate wax na ko carte yooyu ñu jox waaye jënd leen ko jënd leen ko gàddu na leen lu bëri te ñi ko yor soxla wu ñu tax ñii yor suma def ci wax rek wéy biis laay dawal maa ko moom. Bi nga koy jënd 9 million lu tojul la jar du luñ ma cotisé maa ko moom. Ñii groupe lañu boo xam ne koo ci jox réew mën na ko yor te xiifuñu mais lii ndam la war a doon ci kër fii rek laa gis bu ko defee nañu jënd loolu dimbali leen te kenn bu ko def groupement central am sax Seydi Ka nag ñun dencal ñu kenn trésor mooy ñëw di jël di yóbbu yàq wax li may wax li mu yor moomu ko laalee li ñoo ko dañ ko dégg moom ñu mu am lu ko waay di jël ne leen nañ nax leen nag ñoom yomb na waaye Yàlla kenn mënu ko. Jërëjëf jërëjëf kay jërëjëf defe na ma tëj sama moom Omar lii Seydina wax Seydina lay Omar bi tànk bi ñetti nit Omar sa papa daan toog Omar di wax ba lay commencé moom Seydina lay Omar nekk daan ubbi ma toog ñun ñëpp ñu ngi toog bu Omar di wax danañ ko dégg da daan toog nii Serigne Ablaye toog mu ubbi bàyyi bi baax noonu toog ñuy dem ba xaritu Sëñ Ablaye bii doon xalifa kër kii xaritu Sëñ Ablaye muy seen ah dañu koy attan man ma tëb ñu nekk ci benn mbedd tant mag ñëpp ci tant bi toog sama mag bi ma bokk ñëpp ak mag ñi man newuma ca waaye maa ngi ci digg yoon maam Mamour nekk sama kanam yor aw yet di ma xool di ree bi ma yeewoo ma ne waaw man waaw damay bëgg a def man damay waaj ñibbi maanaam xiyaas naa xiyaas xaw ma dégg bi ñu ñëwee ba liggéey appel ba may dugalaat pipe yi ci magasin ba ca la ma duudu ak mu am beneen xëcc ma taxaw naka gannaaw mu ne ma am jom rafet boobu loolu daal moom rek ma daan wax ah général loolu la ko daan waxee dama général ma ne mu ne mën a jafe ngaa parce que boobu pare nañ mën ma ne kër gi li seen wax dëgg d'accord gis na foofu ñu rëdd mu ñuul ba teg man mii maa ko fa def maa ko dee jële ko bàyyi bi ba dóor ko fa mu ne lu fa état bi defaat goudron loolu daal moomu moo ma joxoon lépp mag ak maa ko def gars yi fa ci ñëw mu ne ma nañ defe ni nga xam ma ne ko defal mu ne ma nañ ci Paris mu mel ni nag maam Mamour dafa taxaw sama kanam àll Am naa fi minimum 9 jours fii. Noo yéen laa jële tali bi ma dugal ko fii. Ci kan? Mamadou ah bu Cambérène. Bii bu ñu amee mën a def, bu ñu amee rek def ni seen ñoom def. Gis nga ñii dees na leen way. Booy xool xaare bu téere day takk mag ñi te xabru maam Seydi ba yàgg mu ne liggéey bi jihaad la. Di lim maçon yi, ferrailleur yi, muy yi taarix da leen di li ngeen fi def kenn defu ko. Lu yokk xam nañu, waaye lu yokkuwul xam nañu. Yokk ngeen bu baax, yal na leen Yàlla. Boo ko defee xale yi ñaanu paparazzi. Samedi bi ñëw kan la? Maa Ibrahima. Bu gis ngeen li ne ci digg lu ci ne. Lan lay nuru? Gis ngeen lu gis ngeen tawgaay bii. Xale yu góor yi yéen a may xool, jigéen ñi yéen a may xool, waaye dama bëgg ngeen ëpp lii. Xam ngeen ne lii rek ci góor bu ñëwee kër kale woo mu fees. Waxuma nag sama xarit yu jigéen ñi, samay xarit lañu léegi. Bàyyi laa caw ñaanam sama xarit, waaw xarit sama soxna. Gis nga bi may ñëw léegi lii ma yor.